Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, maa ngi sant sama boroom, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di fàttali sama bopp te di leen fàttali ragal Yàlla. Ragal Yàlla te ju firndeel ko ci suñuy cër, loolu farata la ci jullit bu nekk. Te dëgg dëgg ragal Yàlla, li koy firndeel mooy moytoo mooy Yàlla ci say cër, mooy sunu boroom, mooy safaanu topp Yàlla. Waxtu wi ngay mooy, yaa ngi mooy ndigalal sa boroom. Kon looy bëgg a jëf, xalaat ca bu baax, ndax lu neex boroom bi la wala lu ko naqari la. Mboolem bàkkaar yépp, bi ci yées ñun ñépp xam nañ ko, mooy bokkaale sunu borom. Waaye wax lu dul dëgg, bokk yi, dara yéesu ko, bàkkaar bu rëy la. Naka noonu jëw ak rambaaj ak jël alali jàmbur ak njaaloog naan sàngar ak rey bakkan bu yoon rey luwut ak jëfandikoo njibar ak xas jàmbur bu jigéen bu sangewu ak riba ak lekk alali jirim ak gëdd sa ñaari waajur ak carte, yii yépp dafa yëkkati merum borom bi. Nañu ko wattandiku, nañu ko wattandiku bu baax. Waaye nañu wattandiku bu baax itam fekk lu sunu borom digle ñu di ko woyofal, nañu ko moytu bu baax, ndax mooy Yàlla mooy safaanu topp Yàlla. Naka noonu bañ a jëfe yi nga xam ne borom bi daf ko farataal ci jaam bu nekk, lu mel ni julli ak koor ak asaka ak yeneen mel yooyu, gàntu ko daf lay génn ci diine ji. Kon jaam bu nekk xam li boroomam farataal ci moom, mu jëfe ko, farataal ci moom. Kon xam moo war a jiitu, mooy tax xam li borom bi farataal ci yow ak li mu lay tere, mooy tax a xam jëfe li mu la digal lan mooy njariñam ëllëg, ak gàntu ko lan mooy wàññeenam ëllëg. Ndigali buur ci jaam, jaam daf ko war a xam te def ci yitte, kenn waru ko làmbatu. Te soo ko xamee nga def ci yitte, muy tere yi muy ndigal yi. Sallallahu alayhi wa sallam, ci hadis bu ñu toxal ci Sahl Ibnu Saad radiyallahu anhu, nee na bépp jullit bu góorgóorlu ba taxaw temm ci sàmmal ko li nga xam ne mooy génn ci gémmiñam ak li nekk ci diggante ñaari tànkam, nee na su ëllëgee dina la jox kër ci aljanna. Bokk jullit yi, mooy Yàlla nag ci tënk bu gàtt mooy lépp lu wuuteeg topp Yàlla, mooy Yàlla la gën a jege. Mooy Yàlla mi ngi bawoo ci li nga fas ci sa xol di ko jëf ci say cër. Topp Yàlla itam, nañu xam ne kenn du ko làmbut. Diine des koy royee ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala loo jëf du baax. Wuuteeg sunna sallallahu alayhi wa sallam mooy waral ngay gis nit di sonn ci mbir te du ca jariñu. Baax naa xam lool itam ci xam ne bàkkaar des koy tuub ngir tàggoog moom. Bàkkaar lu mu rëy rëy, lu mu bari bari, soo ko tuubee ni ñu ko diglee, ñu jéggal la ko. Bokki tuub, tuub bu dëggu ci sa xol, ànd ak rëccu ko, ànd ak fas yéene duutoo ca dellu mukk, te muy dëgg ci sa xol. Gannaaw ba nga sax ci jëf lu rafet foo toll, sunu borom ci yërmande ju yaatu ja du yem ci jéggal la say bàkkaar, daf lay wotteel say ñaaw teef lu rafet. Fa ulaayika yubaddilu llahu sayyiaatihim hasanaat. Jàngoro yi mooy saafaraam mooy tuub. Nuur ci bàkkaar nag, bañ a tuub, bañ a dellu gannaaw, dina sabab mbugal mu métte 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 ci biir bàmmeel ak mbugal mu métte itam bis pénc. Te bari na lu nit di jëf di ca sonn lool te du ko jural lu dul fitne ëllëg, ndax la mu jëf dafa wuute ak li ko boroomam digal, te ba mu koy jëf dafa bàyyi lu ko boroomam digal itam. Lislaam li mu digle lépp, lu mu digle dig na la ca loo mënu la amee ci lu dul jëfe la mu la digal. Doomu aadama, rawatina jullit bi, nga xam ne mi ngi nekk ci diggante bu xat, muy ak dundam, li ci jàll, li mu ci jëf ak li jas nu mu toll di kump, loolu lépp di kump ci moom, te ëllëgam la cay xew mi ngi aju ci jëfi tayam.
Kon nag bokk yi, dund gu gàtt nag te xamoo la ca des nu mu toll, te jëfagoo ca lu dal sam xel ci sa ëllëg, def yitte ca la ca des farata la. Boromam xel du nax boppam, te léegi làmbatu ci jëf bari na lool. Sàggan yi borom bi farataal ci yow, di sonn ci lu mu la santul, loolu mi ngi mel ni jëf ba noppi say jëf naax saay, ak di dabu ngërëmal ku ñu bind ba sàggane ngërëmal aji bind ji, loolu itam bari na lool. Mbokk yi, sunu borom nag la mu santaane woon démb mooy li mu santaane tey, dara soppeeku ca. Du sànk yoolub jëfi kenn, lu mu néew néew ak lu mu bari bari, muy góor muy jigéen, lu waay jëf gis fay ga ëllëg. Lu bari ci nit ñi nag, li tax ñu woyofal mooy Yàlla mooy woyof ngëm. Borom ngëm gu woyof, bàkkaar du dis fi moom, du ko ragal. Waaye borom ngëm gu mat sëkk, lu borom bi sopp mu sopp ko, lu mu bañ mu bañ ko, lu mu digle mu def ko, lu mu tere mu bàyyi ko. Waaye jaam bi su moyee boromam, tiit, dellu gannaaw, tuubal boromam, loolu su ko defee suñu borom jéggal ko mboolem lu mu defoon. Jaam bi na xam ne waxtu wi muy moy boromam gisatul boromam, fàtte na fay gu rëy gi ko borom bi dig ci topp Yàlla, ak tëkk yu metti ak mbugal mu tar mu mu ko dig ci mooy Yàlla. Waxtu woowu muy moy Yàlla moom jaam bi, bànneexu bakkanam lay gis, saytaane di ko rafetalal ay jëfam. Waxtu woowu dafay mel ni picc mu ñu suyal pepp ci biiru fiir, du gis fiir gi, pepp mi rek lay gis ba bakkanam des ca. Doomu aadama soo xamoon dëgg-dëgg yool fay jëfam ju baax, mu dal xam mbugal mu tar mi ko jëfam ju ñaaw nar a jural ëllëg, kon dana def yitte te gën a farlu ci jëf lu baax te dëkk tuub. Sallallahu alayhi wa sallam noonu noonu jamono yu ngeen demee ba gis ñuy doyadal xam-xam ak borom xam-xam yi, ñuy saxal ak réer, te mooy di waxe sam xel ci diine yi, ak di nettali xissa yombul delluwaay ci diine, ak mooy Yàlla di ko feeñal foo toll di ko waxtaane, ne fu ngeen gisee yi màndarga la muy wax, muy wane jeexu jamono. Te doomu aadama noonam bi gën a rëy muy seytaane daf koy sàggane, daf ko bàyyiwut xel, moo tax mu di ko gañe saa bu dajeeg moom. Ndax seytaane moom du xeeb li mu lay yàqal, ndax waxtu wu nekk mi nga lay song, te saa bu la songee am lu mu la yàqal, te moom loola xeebu ko. Ndax lépp lu tuuti te sax soo ko boolee mu mujj bari. Léeg-léeg mu songale moom seytaane, xiir la ci ëppal ci yu dagan ba ngay fàttaliku sa boroom, ak dugg lu sa yoon nekkul, ak rafet njort ci boole sa bopp ci waa aljanna, tey sàggane jëf ju lay fay yóbbu, nga dëkk mébét, ngay xeeb say bàkkaar ngir rëy bàkkaar bu ñi ci des, te xamu ne sa bàkkaar yi ngay xeeb lu mu tuuti tuuti ci, xamal ne la mu tolloon ci mbugal attunoo ko yow. Ndax borom bi naan su leen laalee la gën a tuuti ci sama mbugal, da ngeen yuuxu ba fa seen baat yem. Te sunu borom ku bari yërmande la naam te yaatu njéggal ci aju tuub, waaye nee na dinaa fayu ci ñi fettarlu te dëkke mooy Yàlla tey réy réylu. Moo wax sallallahu alayhi wa sallam ca suratul Hijr ne ko: neel sama jaam ñi ku mën a jéggale laa te bari yërmande, waaye sama mbugal lu tar la, lu metti la. Te jaam bu nekk ni la sunu borom di sàmme mi ngi mel ni mennum yow lu bind ci kaw suuf, sa dara du ko rëcc. Kon mbokk yi, mooy Yàlla doy na sëkk bàkkaar, waaye layal ko nag ba sàggane tuub ñàkk teggin la sa diggante ak sa borom. Loolu itam pexem seytaane, te seytaane du sonn du yokkat ci fexeel jaam bi ba waxtu wu nekk muy jëf jëf joo xam ne day neen. Mbokk yi, dañu xam ne dund goo xam ne ni xamoo la ca des, te noo noyyi boo noyyi mën naa am geneen noyyi du ca tege, googu dund mooy ci Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla xel mu rafet mënu ko fekk. Mbokk yi, dund goo xam ne nekkul ci say loxo, xamoo kañ lay jeex, xamoo noyyi ngay noyyi keneen noyyi dana ca tegam déet wala déet. Dund gu mel noonu mooy ca Yàlla wóorul. Te noonu xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunu borom ubbil nañu buntu yiw yu baree bare. Xoolal li mu wax ci ku fàggu alal ju lew, dépensé ko fii sabilillah, nee su la koy fay ëllëg da koy ful ba mu mel ni wenn fepp dugub boo def cim toobo mu sax juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp. Kon wenn fepp nga jiwoon mu fulal la ko 700 yoon wala lu ko sob. Waaye nag na fekk nga daan julli, ndax ci nangu say julli la ñuy nangoo mboolem say jëf yu baax.
Su say julli baaxul, lu say jëf yu rafet bari bari, ñu boole lépp delloo la. Julli mooy li ñu njëkk isaab yowmal xiyaam, nu mu mel yóbbaale sa yeneen jëf. Sunu Borom du nangul jaam bi jenn jëf, jenn jëf ak lu mu rafet rafet, te nanguwul ay julleem ba noppi. Jaamu Yàlla yépp, julli mooy seen sang. Sunu Borom balaa muy xool jëfi jaam bi, muy farata yi muy naafile yi, dafay xool say julli ba mu mel na mu war a mel, ba mu noppi ba nangu ko, mu door a nangu sa yeneen jëf. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci julli yi. Yaxfirullaahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimiin.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.